Ñooy rus, waaye ñun ñi xeexoon, lu àdduna gën a dem ñuy gën a bég, parce que liñ doon xeex jar na ko, te bu démb doon tey ñu defaat ko. Wasalaamualeykum wa rahmatullah. Sëñ Mara Niass, non Mara nag, yow doo jelmaan nag, non doo jelmaan de, dañ lay abal rek waaye doo jelmaan.
Mais man tëddal naa la ay fan de.
Yaa leen yóbbu colis yi.
Mbokk yi, maa ngi nuyu ñëpp. Ayca, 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 waaw. Te maa far nekk animateur nag. Jërëjëf DJ. Mbokk yi, maa ngi leen di nuyu. Man nag tey damaa rax jelmaan yi, moo tax maa ngi xaw a waye di sax. Non, parce que affaire bi kun jàpp rek nga nekk jàmm, boo génnee nekk gor. Waaw, da ngay dox xam ne am na lu la manqué. Mooy lan? Dañ ma waroon a jàpp. Barke alxuraanul karim, maa ngi jaar ci biir jelmaan yi, waaye damay xam ne ñii ay guerrier lañ. Mais tëddal naa Cheikh Bara tuuti de. Ah, xaw ma nu ñuy def, damay jëndub place, xaw ma damay jëndub nangam. Mais nag gars yi, namu naa président Ousmane Sonko. Man ku ko namu neel nii, mais sama waa ji ñëpp a ko namm. Waay, man ginnaaw duma jelmaan, damay nuyu bu baax a baax kilifa yu baax yi toog, ñoom Abbas. Waaw, sama waa ji Birame Souleye moom damay noppi rek. Cheikh Bara Ndiaye.
Mu nekkoon lii di mani marche pacifique. Ngeen Cheikh Bara ngi noonu, moom mu doon yëkkati kàddu yi, moom bi ne jelmaan bi. Donc gis ngeen ko noonu, moom tamit àndoon ak ki nga xam ne moo di sëñ Mara Niass ak ki nga xam ne mën naa ne moo di sëñ Mara. Donc bu ñu leen mënee jege rek, bu ñu leen mënee jege le plus rapidement rek, ah dana am solo. Gis nga leen noonu, ñu gis leen noonu, kii di Cheikh Bara Ndiaye, di Cheikh Bara moom moo nekk noonu. Donc ma avancé tuuti rek pour voir tuuti yenn leader yoo xam ne au moins que ni dinañ mën a am encore la nga xam ne moo di seen réaction fi nga xam ne au moins que ni moo di ci diwaanu Feeling Dakar TV, chaîne des leaders, chaîne des grands événements. Yéen mën leen y a beaucoup ici de l'embouteillage, y a beaucoup ici de l'embouteillage. Gis ngeen noonu gars yi ak li nga xam ne moo di seen ay flyers yu ñu yore, ay seen flyers yu ñu yore, gis nga leen noonu. C'est un plaisir, ah, un plaisir. Donc partager leen li muy wax rek, bu ngeen ci jàppee ma jàpp, incha Allahu rabi léegi ñu matal la nga xam ne mën naa ne moo di 1 million d'abonnés fi nga xam ne mën naa ne moo di ci Feeling Dakar TV. Ngeen ci jàppee, incha Allah lépp mën naa ne léegi mu mat. Jaajëf. Gis ngeen mbooloo mi noonu, ñëpp a ngi tasaaroo parce que heure bi ñu leen mayoon mën naa ne dafa mat. Heure bi ñu leen mayoon dafa mat, moo tax ñoom ñëpp ñu ngi tasaaroo. Gis nga leen noonu. Donc di jaajëfal Aïcha mi nekk ci régie bi. Aïcha, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax a baax a baax, jàmbaar nga vraiment ku lu fat leen. Maa ngi lay jaajëfal, di jaajëfal Abdou Mbop tamit, Abdou Khader, Abdou Khader, maa ngi lay jaajëfal bu baax a baax yow aussi. Di jaajëfal toute l'équipe bi nekk ci diwaanu Feeling Dakar TV. Ñu ngi leen di jaajëfalaat bu baax a baax a baax ci liggéey bu am solo bi nga xam ne mën naa ne yéen a ngi koy def. Mën naa ne bàyyiwuñu kenn, ñu ngi jaajëfal ñëpp ah.
Vraiment, c'est important ñu jaajëfal leen. Gis nga leen noonu, nit ñi ñu ngi, nit ñaa ngi noonu, nit ñaa ngi noonu, nit ñaa ngi noonu di tasaaroo, nit ñaa ngi noonu di tasaaroo di ñibbi. Jaajëf. Dafa nit ñaa ngi noonu di tasaaroo. Di ñaanal tamit ñu libéré ki ci mel ni Adama Niang nekk fële ci diwaanu Kaolack Nangaan. Ñu ngi ñaan, mën naa ne kàddu gu ñu wax rek, incha Allahu rabbi, dinañ ko ca toftal ndax day am solo lool. Donc gis ngeen ce matin ñii di waa F24 ñoo doon amal la nga xam ne mën naa ne moo di ci HLM Grand Yoff, lii di marche pacifique, ngeen wane seen naqar. Ñii tamit moo di famille détenu yi nga xam ne dañ seen doom ñu ngi ci biir kaso bi, ñoom tamit ñoo doon amal li ni mel fi nga xam ne mën naa ne moo di ci diwaanu bu teere Sacré Cœur. Ñoom ñoo doon amal ni ni mel. Ñoom ñëpp a ngi noonu. Aïcha, yow yaay xool rek bu baaxee. Xam naa ne tey da nga sonn ko trop, sonal naa la ak appel yi, di jégaluwaat bu baax a baax a baax. Yow suñu xarit nga, suñu waay nga vraiment, ak koor gu métti gi ma lay sonal nii. Yow yàlla na sa jàmm yàgg rek vraiment. Di jaajëfal Ousmane tamit, nee naa la tey da ngaa daw liggéey. Ah, Ousmane tey daa daw liggéey. Mbuub Mbuub voyage, maa lay siyaar ma Marie. Nee naa la yéen du ma bàyyi kenn. Yéen samay xarit ngeen vraiment. Yaa ngi ci kanamu caméra bi ala waa fi.
Da nga koo fekk ci mbedd, dañ koo jàpp flagrant délit, ci mbedd lañ ko jëlee. Bokk na ci manifestation wala bokku ci manifestation, nga ubbi téléphone am gis ci photo Ousmane Sonko. Sénégal tey 17, 18 millions de Sénégalais, 17 millions yëpp boo seen téléphone fekk Ousmane Sonko. Ñu ne képp koo xam ne kii sa téléphone am na Ousmane Sonko, manifestant nga, ñëpp lay jàpp. Léegi justice lu muy wax? Du ma la yóbbu correctionnel, dama la yóbbu instruction. Léegi dama bëgg ñu procureur wax ñu, dama bëgg juge d'instruction wax ñu Fadilou Keita 12 mois yi ñu ko jàpp, combien instruction moo nekk ci biir dossier am? Zéro nekk. Yow Cheikh Omar, bi ñu jàppee yóbbu la instruction, ñaata élément d'instruction moo nekk ci sa dossier? Dara nekku ci. Keneen ak keneen, yow dara nekkul seen dossier. Ñu yaakaar ne dañ leen di bàyyi noonu, ils rendront compte ndax ils ont prêté serment, ils ont trahi leur serment. Nañu bàyyi ñi ci kaso bi, nañu bàyyi ñi ci kaso bi, nañu bàyyi ñi ci kaso bi, nañu bàyyi ñi ci kaso bi. Diomaye ci biti, Ousmane Sonko ci biti, Fadilou Keita, Amy Dia, keneen ak keneen, fekk si leen ñu fii ñu def suñu élection ci anam biñ ko bëggee. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëf Birame, jaajëf. Ñu jox kàddu gi Moustapha Mamba Guirassy.
Micro Walf, micro Walf nee na ñu dem.
Nee na ma wax leen ni itteem yëpp mooy détenu politique yi. Nee na nelawul ngir yéen. Nee na fi mu nekk foofu xalaatam yëpp, xolam, xelam seen kaw la ko teg. Wante nag am na koo xam ni muy Macky Sall, il a échoué. Macky Sall a échoué. Macky Sall xamul luy doomu aadama. Réew mi ñu ne kilifa yi ñu am, kilifa diine, kilifa aada, dañu yàgg ormal doomu aadama. Macky Sall xamul luy doomu aadama, xamul luy orma. Moo tax tamit Yàlla xotti na orma boo xam ne mi yoon ci kawam. Ay Macky Sall, xanaa xamoo ni nit tur la, tur dafa am solo. Nit da ngay dee, nit da ngay faatu, nit da ngay tale, nit da ngay fàtte, nit da ngay jeex. Wante am na loo xam ni du jeex mukk, mooy tur. Ousmane Sonko am na tur ba faw. Ousmane Sonko am na tur ba faw. Macky Sall yàqu na ba faw. May ñaan lépp lu ñu waroon wax, wax nañ ko. Wante nag may ñaan di adressé wu aux candidats yoo xam ni Conseil constitutionnel retenir na leen. Candidats yooyu dama bëggoon les 20 candidats Ñu perpétuer liggéey boo xam ne Macky Sall moom la nekk di def. May wax leneen mooy le monument emblématique.